Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey wàññeeku gi am ci njëgu essence beeg gaz bi. Walf Quotidien amal ci taxaw seetlu, xëy amal doxantu ci mbeddu Ndakaaru, waxtaan ak acteurs yi. Ñoom kenn ku ne daanaka joxe na ci xalaatam ci dogal bi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir wàññi njëgu essence beeg gaz bi. Abdou Karim Seck jiite kuréelu syndicat gi boot ay chauffeur ak transporteur gis ne wàññi gi ni mel daanaka amul dayo, ndax du am njeexital ci tarif yi, ne bu sañoon mu demee neneen. Elimane Diouf mi jiite CSA wax ci xalaatam, xam ne mbirum weccet bu sew gi mun na gàllankoor lu bëree bëri ci njëgu gaz bi. Ñu bëree bëri mun nañ cee sonn saay bu ñu waree wut weccet ngir wecci client bi jënd gaz. Loole lu mat a sóor la. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di L'As xëy duñu dégtal université beeg coow li ne cobboy fan yi jëm ci coowal bourse yi. Yéen bi di L'As ne nguur gaa ngi wut ay pexe ngir mun a giifal coow gi ni mel. Daanaka yéene mooy jukki lu jege 4 milliards, maanaam 3,8 milliards yoo xamante ne bëgg nañ ko teg ci tabal ji ngir fexe ba jafe-jafe étudiants yi ci wàllu bourse doon léeboon lippoon fitna googe mun a giif ci nu mu gën a gaawee. Nguur gaa ngi ci wut ay pexe ci jamono ji. Mu ngi ci yéen bi di L'As. Yéen bi di Sud Quotidien génnagul université Cheikh Anta Diop, rawatina njàngale mu kawe mi ak jafe-jafe bourse yi nañ ko généraliser, daanaka jur na njeexital ci payoor gi. Bokk na ci tamit réforme ya ñu indi ci université yi di système LMD ci jamono ji, jur na njeexital yi tamit ci njàngale mu kawe mi. Yéen cabinet crise la goo xamante ne daanaka neexut a saafara ci jamono ji. Yéen cabinet di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal CEMGA gu bees, Omar Wade lay wuyoo. Yéen cabinet fay na nag ba yegg ca njomboxtal ga, maanaam ca kaw, moom vice amiral doon itamit premier officier de la marine gu jot jiite armée bi. Poste goge moo fa wutu général Mbaye Cissé. Moom CEMGA Omar Wade moom ci weeru février la fas yéene tàmbale liggéeyam. Mu ngi ci yéene bi di Le Quotidien. Yéene bi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal amiral Omar Wade mi ñu fal bees chef d'état-major général premier marin goo xamante ne daanaka moo jiite armée gi. Yéene bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñuy dégtal ay jaar-jaaram ak jéegoom. L'Observateur xëye jaar-jaaru général Mbaye Cissé, ki mu doon, liggéeyam ak jéegoom ak daanaka la mu jot a liggéey ci réewum Sénégal. Yéene bi moom la xëyee. L'évidence moom xëy wutali Assemblée nationale. Jot nañ fa xaymal ministère gi ñu dénk ministère gi yor wàllu infrastructure te Déthié Fall jiite ko, ci koppar yam war a doxee ci atum 2026 toll na ci 716. Yéene cabinet assemblée googe sax Déthié Fall wax nag askan wi, wax nag ñëpp, xam ne rupture waxtu wa jot na, ndax caaxaan faaxe bokk na ci dànkaafu nag bépp entreprise goo xamante ne dañ laa jox chantier te mujjoo ko yeggali ci waxtu gañ ko soxla, wala boog nga tendeefal, wala boog liggéey ba baaxul, jàppal ne ay daan mun naa tegu ci sa ndodd, jéem sax ba mun a nangu chantier googe jox ko keneen, ndax doxalin gi ni mel dafa war a dakk. Bari na ci li gàllankoor réewum Sénégal, mbirum chantier ak yeneen ak yeneen. Bu ñu sukkandikoo ci jawri gi ñu dénk wàllu infrastructure, Déthié Fall moo ni waxee. Yéen kaabi di Turbine xëy wax ci ndàmpaay gi ñu jagleel ñi jotoon a loru ci fitnay politique yi fi woon diggante 2021 jàpp 2024. Maimouna Dièye, jawri gi ñu dénk wàllu njaboot gi, wax na ci keroog ca Grand Théâtre. Turbine am ci taxaw seetlu. Yéen kaabi ne Maimouna Dièye wone na ne daanaka koppar googe fa mu waroon a jëm dañ ko tuxal jëmale ko feneen, ndax am ñoo ñu ko yeyoo woon laata ñu koy jox ñi loru ci yooyu les fitna yi politique. Jëm ci téeméeri ñaar jëm ci 5 milliards yan leen xaymal. Yéen cabinet lu toll ci 1 milliard ak genn wàll moom lañ ci jotagum am ñu ci jox. Yéen cabinet Turbine gis ne doxalin gi moo awul ci yoon, ndax koppar googeek lar ko taxaw na jóg jalgati de cee feeñ, ñu jox ko ñeneen ñoo xamante ne munoon nañu xaar wala boog jëfandikoo geneen koppar gu wuuteeg koppar ga ñu jox ministère gi yor wàllu njaboot gi. Turbine moo ni waxee. Yéen kaabi di Source A xëy duñu dégtal Thierno Alassane Sall, daanaka dal na ci Ousmane Sonko, premier ministre, mi mu ne nguuru Pastef defal lank ne Du dindi loi amnistie bi, ndax xam nañ ne daanaka bile loi gàllankoor lay doon ci wàllu justice mu soxal victime yi. Thierno Alassane Sall yemu ca, fàttali tamit ne premier ministre Ousmane Sonko xeex na fi Macky Sall ba mu dem. Tey ji nag mooy opposant bu njëkk ci géew politique bi nar a jàkkaarloog président Bassirou Diomaye Faye, nar a xeex ak moom. Maanaam premier ministre Ousmane Sonko mooy opposant bu Bassirou Diomaye Faye, bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall. Yéen kaa bi di Libération xëy lu doy waar am ca Sédhiou. Yéen kaa bi ne ab mécanicien goo xamante ne dafa jël ab woto douanier ak carte gamu àndal, daanaka doon cee def patrouille di jàppateek yeneen ak yeneen, waaye nag mujjee na daanu ci pexeem yooyu le. Yéen kaa bi ne teg nañ ko loxo, bu ñu sukkandikoo ci Libération. L'info xëy amal taxaw seetloog njàngat gu yaatu ci xew yi fii ci réewum Sénégal. Daanaka yàqum koppar la ci jamono joo xamante ne nee nañu réew mi neexut, koppar amu fi, te bokk na ci bâche yooyu dugg ak bernde yaak na muy bindoo ak xew gaak mbaboor gaak xaalis ga ñuy pasar pasare di ko mayeek. Daanaka li ni mel ëppi na loxo lool ci jamono ji ak fu réew mi toll ci wàllu koom. L'info nag wane jaaxleem lool ci yàq gu bari ci la xew, kañ lay dàkk ci jamono ji ba kenn ku ne am noo cay demee. Mu ngi ci yéen a bi di L'info. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi, tënk la woon. Incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na.